Coono métti na lool, tali bi xat na, bu tawee tam doo am foo jaar, même Castor bi ni ñu ko baare, da ngay dugg biir Solida buuxante, amoo pexe daal. Boo wëree Colobane dafay raw. Bu ñu mënoon a jàppale daal, gën ñoo defaral yoon yi daal.
Taw bi moom metti na, mais nag bu tawee nuñ dañuy gaare, parce que ndox mi moom kenn xamul niveau bi. Boo gaarewul rek da ngay yàq sa oto quoi. Moo tax nuñ en général bu tawee rek dañuy gaare suñuy oto ba canal yi jël ndox mi ñu soog a dem. Mais nañ ñu dimbali defal ñu canalisation yu baax, parce que vraiment transport bi metti na, clando yi yàqal nañ liggéey transport bi, franchement metti na daal.
Waaw, taw bi bëri na lool lool lool, mais nag lépp ak nguur gi, ah, ñoom ñoo deful seen liggéey, parce que bu ñu defoon seen liggéey du demee nii. Ah, parce que de sànq laa gis, ah, ñu door a ubbi ay kii nu mu caniveau yi, affaire yooyu, te loolu début lañ ko waroon def, dañ ko waroon def avant taw bi. Xam nga loolu moo tax nag mën na la yëpp ak nguur gi yàqal nañu liggéey.
Waaw, taw bi moom fi mu toll nii moom bëri na dégâts trop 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 trop. Ñun ñi dal moto yi ñoo si xam dara nag, parce que fu ne la ñuy dugg, dañuy dévier mais dañuy tooy, malgré ay moto la ñu yor, mais dañuy xuus boobu rek. Yow sama yére yi ni mu tooyee instant dama tooy xepp. Waaw, mais mënuñ ñàkk dox ndax xam nga mooy loolu. Waaw, man li may interpellé état bi mooy que xam nga nañ respecté seen kàddu rek, parce que ñun ñi ngi xaar boobu ba léegi te duñu xaar di.
Moom daal yoon yi métti na, da nga boo xëyee bëgg a dem doxi sa soxla, doo mën a dox sa soxla ba yegg fa nga jëm. Waaw, te dëkk bi yëpp ndox la. Waaw, léegi tali yi daa war nañ leen a defalaat, surtout nag tali HLM yi. Benn tali baaxu fi, benn tali baaxu gas Guédiawaye ba ca biir baaxu, boulangerie Baye Gaynde ba ca biir benn baaxu ci. Tali yi war nañ koo defaraat ndax sonn nañ trop moom, ndax bu tali baaxul oto du mën a daw.
Gis nañ ni ba léegi jógaguñu ci yooyu le problème mbënn mi, ñi nga xamante ne ñoo dëkk fi nga xamante ne ndox dafa am. Ñi nga xamante ne ñoo waaw day dañ mayti tig la. Waaw, loolu la am nga sa tig ni nga ne merci beaucoup. Waaw, parce que mi ngi dañ. C'est bon. Gis nañu ñi nekk ci mbënn bi, problème gi nga xamante ne boobu ba léegi ñu ngi koy am, gisuñu ci saafara. Nee na kii di président Macky Sall li mu digge woon yëpp defu ko, ba tax na place ndox ku fa dëkk bu ndox ñëwaatee nga am jafe-jafe.
Mënd bi moom leena may mënd am na benn mag bu ma waxoon ni ma mënd bi ay jamono amoon na fi. Lii fi xew ni ci banlieue bi ay jamono xawoon na fi. Am na benn mag bu ma ko wax, kon xam naa ne kooku fekkee na ko ndax mag la. Te bu ñu fàtte ni chaque jour ma wax leen ko ni mënd du Afrique rek lay am. Europe yenn saa nga gis fa mënd yu doy waar. Gisoon nga fan yi Inde, mënd bu duggoon ci biir di géej bi duggoon ci biir dëkk bi jaxasoog ndox bi rey fa nit ñu bëri. États-Unis bii nga gis wala Paris yenn saa yi mu taw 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 ba ñu wane ko ci journée yi mu jaaxal la, da ngay foog ne sax lii nag Sénégal rek la mën a am wala feneen. Kon nag fu mu am rek jàppal ni xam nga ndox dafa am place leena bay.
Waaw.
Ndox
te place am boo ko jëlee bu ñëwee fekkaat ko fa.
Laa ilaaha illallaah, dëgg li ma la wax, boo ko dëree loo lu mu kawe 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 bu ndox bi ñëwee nanga ko ndox ëpp doole. Bul fàtte ne ndox ñu wër te ndox dafa solidaire, bul sonal sa bopp. Ndox fu mu xas ba dëkk bu tukkee jarul tuxu, bàyyi fa place ba te xam ne dina dëppaat. Man maa leen wax loolu.
Loolu mooy solidarité ndox. Jaara.
Waaw, léegi gis nañ mënd bi mu doon affaire bu doy waar. Des fois da ngay toog sa kër yow di ñaan Yàlla mu taw, boobaa yaa ngi siy seet peex mu lay suñu borom di la wàcceel à travers taw boobu noonu. Mais am na ñi nga xamante ne ñoom duñ ko ñaan mukk, maanaam bu yendoo taw rek mooy ñu ngi si ay musiba ak ay tolof tolof yoo xamante ne dafay jéggi dayoo. Léegi damay def juste wax yi mooy li nga waxoon rek, place ndox moom boo fa dëkkee wax dëgg Yàlla nag loolu président autorité bu gën a am doole ci àddina bi ak ku mu mënti doon loolu mënu ci dara.
Waaw.
Waaw.
Seydina, ce mot de la fin.
Leena balaa may jëm ci mot de la fin bi damay masawu ba pare ñi nga xam ne ñoom la taw bi taw seen kaw.
Dëgg la, ñu nekk ci
ba seeni bagages yi yàqule. Ndax ñoom la ñuy sentir la ñun ñii di sentir du dëgg.
Bu ñu xiinee, bu xiinee sax ñu tiit.
Voilà, bëri na fi yoo xam ne leena ñu ngi dëkkoon ci capital bi, tey ji Yàlla def na jóge nañ ci capital bi, ñu ngi dëkk ci banlieue. Ndax kër goo gis ko fa dëkk rek xamal ni moomu ko, bés dinañ mës a ñëw dina fa jóge wala mu tuxu fa. Kon nag ñi ngi bokk ak naqar beeg ñoom, di leen wax ni rek fu ñu war dinañ wuy ci loxo ak ci tànk di leen jàppale. Maa ngi tàggatoo nag Leena Mbaye, di leen jaajëfal, di jaajëfal équipe bu Grasse Matinée bi yëpp, ku lim juum, di nuyu ñaatam ba bu baax, di nuyu nag surtout ñi nekk ci hôpital yi te feebar ak ci kër yi. Yàlla na Yàlla yëkkati. Di jaale suñu benn dëkkandoor boo xam ne Leena Mbaye bu tukkee la temps yi la ñuy ñëw fekk ci kër gi mu décédé, muy Alpha Diallo. Ma koy jaale ñëpp, képp ki nga xam ne Pël Fuuta rek maa la koy jaale. Di leen wax ne nag sama anniversaire ñëw na pare, maa ngi xaar cadeau yi lundi incha allah. Leen nag jàmm.
Kon nag sama cadeau maa ngi koy xaar, yéen ñëpp laay wax, équipe Grasse Matinée.
Anniversaire anticipé, ah, anniversaire am lundi la ñu
Parce que xam nga Grasse Matinée moom, Yàlla dogal ni Grasse Matinée booy xool bu Sénégal nekkee 15 millions d'habitants, 11 millions yëpp Grasse Matinée la ñuy seetaan, te loolu vraiment sant Yàlla la, du dëgg. Kon nag maa ngi leen wax, képp kuy sama sopp rek ak képp ku bëgg DTV, sama cadeau nag ma ko indil, jox ma ko. Maa ngi leen di xaar nag, leen wax ne anniversaire seen anniversaire yéen ñëpp, jërëjëf.
Joyeux anniversaire par anticipation. Diarra, looy tàggoo?
Voilà, dañuy souhaiter un joyeux anniversaire à suñu xarit bi nga xamante ne mooy Seydina par anticipation, comme nee nga ñëwagul mais wax nga ko.
Waaw.
Donc ñu ngi koy préparé comme ni nga ko waxee.
Cadeau yi.
Bul waa, incha Allah dinañ si taxaw.
Ah, nii la ñuy def moom, à chaque fois daf ñuy indil bi paa, xam naa da ñuy yóbbu feneen wala astuce la wala leneen. Okkatu moom war nga ci ut pexe.
Waaw, incha Allah dinañ leen defal ay recherche après indil leen ko si.
Ñu ngi leen di tàggu, li moo nekkoon seen émission Grasse Matinée, di leen jox rendez-vous samedi prochain 11h30. Ne quittez surtout pas, restez scotchés devant la télé.